Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen jëlaat ñaan leen jàmm ñu Guyaar Sarr TV. Tey la jeudi 6 février 2025, ñu ngi ci xibaar yi. Xibaar dañ koy door li nga xam ne L'Observateur ñëw na ca. L'Observateur nag nee na ci diiru 24 heures lu mat 4 morts wàññi nañ ko, maanaam ñeenti nit ñoo xam ne faatu nañ ci diiru 24 heures. Mu ne ki nga xam ne mooy Modou Mbengue nag, collègue am moo ko jox rendez-vous fële ci géej gi, bu mu agsee mu jam ko paaka ci xol mu faatu. Ki nga xamante ni si nag mooy Badara Mbaye dafa rey rakkam, lépp lu ko andi rek mooy ay affaires yi serviette, sama serviette dafa taq te yaa ko taqal, xuloo boobu noonu ci lañ jàppante ba Badara Mbaye faat rakkam. Loolu ma nga xewee fële ca Géejawaay. Ñu ne ki nga xamante ni si nag mooy Pape Coulibaly nag moom nag coowal fuyute, maanaam benn agent GMI ak benn indicateur police daal ñoo ko doon fuyute, jàpp ko dóor ko ba mu faatu, maanaam dañ ko kidnappé woon dóor ko ba mu faatu. Loolu ma nga xewee ca Yëmbal. Ñu ne agent GMI bi nag dafa daw, waaye ñu ngi ko identifié fële ca Rosso Sénégal. Ñu ne ki nga xamante ni si nag mooy indicateur police bi nag mu teg nañ ko loxo. Ñu ne Ndiaga Dabo nag moo dugg ci kër benn tubaab bu ñuy woowee René. Moom nag bi mu duggee ci këram nag da ko faat, maanaam dafa tëm mur bi ba pare, ba mu duggee daal di faat tubaab bi. Tubaab bi nag ab français la. Démb la loolu xew. Leesu ko nag xam ne mu nekk ki nga xamante ne si daal mooy indicateur bi ak agent GMI bi nga xam ne jàpp nañ ki nga xamante ne si mooy Pape Coulibaly, dóor ko ba mu faatu. Ñu ne daal identifié nañ ko fële ca Rosso Sénégal. Ki nga xam ne si rek mooy indicateur police bi moom teg nañ ko loxo. Dañuy dem fële ca Mauritanie nag, ca géeju Nouadhibou bi, ñu ne seppee nañ fa lu mat 8 néew. Gaal goo xam ne doon jéem a dem Espagne. Ñu ne nag gaal googu nag ay sénégalais ñi ngi ci woon ak i malien ak yeneen i nationalité ñi ngi woon ci biir gaal gi, waaye ay malien nag ñoom ñi ngi doon témoigner di xamle ne li nga xamante ne si mooy gaal gi la mu defoon ëpp na loolu, lu mat 15 nit daal mat na ko. Ñi nga xam ne ñooy les ko ba tey ñi ngi ñëw di xamle ne daal néew yi foofu lañ leen mujj denc ci teewaayu ay africain. Ñu ne daal melokaan bi ñu meloon, maanaam yàqute gi nga xamante ne si koor yi mi ngi ko commencé woon yàqu, moo tax ñu denc leen foofu. Yoor yoor ñëw na di wax ci kii di Ahmed Ndiaye nag, mu ne moom mi bëggoon a agressé ñii di famille Ousmane Sonko, moom nag placé nañ ko sous mandat de dépôt moo xaritam bi. Ñi nga xamante ne si nag ñooy leesu ko xam ne daal Ahmed Ndiaye la ñu yóbbu ko sa, waaye xaritam moom bàyyi nañ ko mu dem. Patron bi nga xam ne moo nekk fële ca Ectra, moom nag mi nga xam ne ki nga xam ne mooy Ahmed Ndiaye yaakaar na ne siis bi dana ko bàyyi, ndax moom mi yorut woon ngàndaay te defut woon ay menaces. Moom daal jàpp nañ ne daal danañ ko bàyyi moom Ahmed Ndiaye ki xam ne lii mooy patron bi. Général Kandé mi nga xam ne affecté woon nañ ko fële ca Indo nag, moom général Kandé nag 1er mars Le Quotidien xam ne moom dana jël ay bagages am dem fële ca Indo ya. Moom mi nga xamante ne ci 9 mois ngi nii daal ñu affecté woon ko foofu, waaye nag 1er mars lay mujjee dem. Ñu xam ne ñii di waa Le Quotidien. Justice la ñuy waxtaanee, xew-xew bi nga xam ne xewoon na fële ca Médina Gounass, fële ca Kolda, Tabaski 2024. Ñu ne 180 personnes nga xam ne jàpp nañ leen, 13 personnes yi de ñoom libéré nañ leen, waaye dañ leen defal surveillance, nga xam ne dañu leen takkal lii di bracelet électronique. Dañuy dem fële ca Agnam, ñetti ndaw ñi nga xamante ne si jàppoon nañ leen ci ginnaaw bi nga xam ne levé na lii di immunité parlementaire bu Farba Ngom. Ñu ne ñetti ndaw yi nga xam ne jàppoon nañ leen nag tey jii lañ leen atte, waaye mujjee nañ leen a bàyyi ginnaaw bi nga xam ne ci daal Matam gis nañ jamono ji yëpp mbirum Farba Ngom la ñuy waxtaanee. Ba ñoom nag dañoo doon taal ay pneu, doon baare route yi nga xam ne oto yi fa la ñu war a jaar. Ñetti ndaw yañ ca tegoon loxo nag tey jii lañ leen mujjee bàyyi. Dina ñëw ci yeneen xibaar bu ci kanamee tuuti ci Guyaar Sarr TV. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.